Waaw, ñoo lay fay bu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ba papa si la neex am jàmm bu baax kay.
Mbër, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax comme noonu.
Alhamdulilah. Voilà, ñu ñëw fi nag fekk la fi nga xam ne mooy tribunal Pikine Guédiawaye, nga ñëw jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ses frères ak ki nga xam ne nag moom mooy Ada Fass Junior ak ki nga xam ne nag moom Bébé Talfa. Ndax mën nga ñëwalaat exactement mbir bi naka la demee, ndax yow fekki nga aussi li nga xam ne mooy arrestation bi muy am?
Waaw, dëgg la. Ñun fexee nañ ko bu baax. Waaw, ndax ñu woon si point de presse bi. War na sëñ Fallou di ko métitlu bu baax a baax a baax, di ko naqarlu. Waaw, métti nañ torop. War na sëñ Fallou mbaax, mais sant Yàlla bu baax a baax. Mbir
Fekkee ko li nga jot a fekkee naka la demee exactement?
mi nu ko gars yi waxee rek, bar sëñ Fallou mbaax. Waaw, ñun ragaluñ féete. Waaw, loolu day xañ a wërsëg. Ñun nekkuñu nit moo xam ne dañuy waxal nit waaw lu baax ngir mu bëgguñu. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun ñoo ànd si lépp. Waaw, mais man barki sëñ Fallou Mbaax ñu may àndal ku si nekkul si yoon dama la naan dof nekkoo si yoon nii wala nii. Yaa ngi dégg? Waaw, mais tey xam nga problème bi bu amee ku nekk mu ngi wax. Waaw, di nga dégg version bu ne ku nekk di wax. Mais barki alxuraanu karim booy ñoo ànd si lépp, booy def ñu dërëm.
Defuñu dara.
Barki sëñ Fallou.
Jëf nga ko teg.
Waaw, si jëf quoi, xam la moo tax lépp sama kanam la. Waaw, booy ñoo ànd. Ada Fass ñoo fanaan sama gàlle. Wax naa ko léegi, barki alxuraanu karim maa ngi moom ñoo fanaan sama gàlle jour ba jour point de presse bi. Xam man heure lañ génn sama néeg 3 heures. 3 heures si ngoon lañ génn, ñoo fa fanaan ba 3 yeew nekk ci néeg bi di connecté wu ba 3 heures si ngoon ñu dem gàlle Poutine. Noonu lañ jaaree dem point de presse. Waaw, bañ jugee point de presse ba ñoo jiitle waat si AG nii, mu nekk si AG ma teg sama AG. Boo xoolee yenn vidéo yi sax di nga ko gis. Waaw, ñu ñëw ba gàlle Poutine, mu dem gàlle. Ba mu demee gàlle woo na ma téléphone ne ma gaan foo neex, ma ne ko dof kaay ñoo ngi reer. Barki alxuraanu karim lu ma lay wax nii su ma si wanee baat Yàlla bu ma am dara si làmb. Ma ne ko dof kaay ñoo ngi reer. Xalil maa ngi koy nuyuwaale sër ki na Njaay moo ma indil yàpp barki alxuraanu karim pour ñu reer. Ma ne ko Ndaxaaru kaay, yaa ngi dégg, kaay ñooy reer. Mu ne ma non reeral wol booy ngeen reer ndax am na ku la fi envoyé junni sama mbéb su ma ñëw naa si jënd yàpp. Ma ne ko bul jënd junni yëpp, jëndal 3000 nga ñëw. Boo nga jëndaale ñaari vinto. Barki Alxuraan loolu lañ mujjee wax. Xam nga laa si amaat Poutine moom moo téléphone si bu muy ñëw la dajeeg la woo Poutine, booy ne ko daam booy une ramasse gàll Poutine. Mu ne Poutine nañ dem ñaanal booy inter. Barki Alxuraan nii lañ ma waxee ne ma si booy lañ jëm ñëwaat. May ko kon baax na demal ñëw. Damaa toog tuuti Poutine woo ma ne ma daa ñëw foofu gars yi teew.
Gars yi téye ko.
Barki alxuraanu karim.
Ci ban motif lañ ko téye exactement?
Waa gars yi ñoo ko téye xam nga di wax ay wax yoo xam ne xam nga ay wax ragal féete la te loolu day xañ a wërsëg, di wax ay wax yoo xam ne xam nga waaw maanaam dof ma wax la benn affaire rek, maanaam am na yoo xam ne boo koy def doo si jëlee ndam. Waaw, maanaam di xuuxal jàmbaar ak teral koo xam ne bëgg a toroxal koo xam ne Yàlla moo ko teral. Waaw, soo koy def doo si jëlee ndam. Barki alxuraanu karim. Waaw, booy gars yi ñu ngi wax naa ay xawma benn booy lañ jàpp mooy wax mooy agressé loo booy ñoo koy agressé loo di wax ay waxu dof. Yow yéen a ngi jàpp koo xam ne xamoo leen waajuram, xamoo leen dara. Yaa ngi dégg? Am na loo xam ne xel nangu ko.
Booy bi xam ngeen ko?
Wër na sëñ Fallou Mbaxe booy bi nit mënu la ne nii kii la.
Yow dem nga fa gisoo booy bi?
Booy bi gis naa ko jour ba ñuy jàllale booy mu romb. Waaw, man yëmbal si booy amul booy bu ma si réer. Toog naa mu romb nii gis naa ko barke Alxuraan, mais mënu ma la ne booy bi kii la. Barke alxuraanu karim. Ne nañ booy baa ngi fi, booy bi moo leen no xaw ma Ada Fass ak Talfa ñoo leen agressé loo xaw ma. Am na loo xam ne xel nangu ko quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun duñ neex ay ndaw neex yëmbal di dund làmb. Yaa ngi dégg? Waaw, ñu nekk ak suñuy mag xool si suñuy mag si luñ jaar. Waaw, suñuy rakk war a ñëw xool si ñun. Waaw, ñuy dundloo suñu rakk loo xam ne ñun suñuy mag dundloo ñu. Waaw, loolu rafetul. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun duñ yebal kenn naan la demal defal ñu lii wala lii. Buñ tolloon fi ñuy yebalee benn booy ñoo leen ëpp kàttan, ñoo leen ëpp sañ-sañ, ñu dem jëfal ko suñu bopp. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kon ñun taxaw ñu taxawaay boobu pour ñu xamul.
Ñaari mbër yi ñoom dañ daan am problème ak yoon wala lan la?
Non, waaw, xëy na gars yi ñoo def seen xel ay problème nii wala nii. Ku am problème loolu sa problème la. Waaw, mais booy amuñu problème ak kenn. Barki Alxuraan ñooy toog chaque jour, duñ toog sax bay xalaat ay police wala lenn wala lenn. Waaw, kuy am say problème say problème la. Yaa ngi dégg? Waaw, mais garab bu war a doon penc ëllëg, waaw, lawbe bi du ko gis ba xëy yàq. Waaw, li yàqul si yoonu booy dara. Waaw, mosu ñoo am ak ñoom benn problème. Waaw, ñoo ko bëggee ni xëy na Yàlla tamit nii la ko dogalee. Yàlla baax na. Waaw, bu gënee si ñun Yàlla na doon suñu njiglaay. Waaw, noonu la demee nag.
Mais yaay Ada
Waaw.
mère bi ak complicité bi nga xam ne
Non, yaay Aada Nogay mooy loolu, Nogay jàmbaar la. Barki alxuraanu karim, Nogay jàmbaar la, Nogay bañkat la. Yaa kooku bugul kenn mer. Wóor na alxuraanu karim. Waaw, mais si bugul kenn mer bi deful ngir kenn gis ko. Waaw, maam lu muy jëf ak ñun da koy jëf ngir diggante Yàlla am. Waaw, moom suñu Yàlla, barki alxuraanu karim. Waaw, lu muy wax Aada wala lu muy wax Aada la may wax, moom lay wax Poutine, moom lay wax Talfa ak keneen keneen, lu muy jëf ak Aada loolu wóor na alxuraanu karim. Su ma amee combat lépp moom xëy res. Yaa ngi dégg? Waaw, damaa dem ba mel ni moomu jur, barki alxuraanu karim. Waaw, moom jàmbaar la. Waaw, moom lu ñu koy ñaanal lenn kese la, muy waam Yàlla bàyyi ko fi, dëgëral cër bi kese. Maam bu ko fi Yàlla bàyyi, après leneen lépp dafay am. Waaw, ndax borom xolu or la, borom xolu jamaa la.
Macha Allah.
Barki Sëñ Fall.
Mais tey mbër ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci banlieue bi ak problème police, parce que bu dara xewee dañ naan mbër yi la, mbër yi la. Tey ji bu benn mbër génnee sax pour dem bëri ji, ñu ci bëri dañuy tëj seen boutique, ñu ci bëri dañuy tëj seen li nga xam ne mooy seen kër, ñu ci bëri tamit duñu ñemee génn pour dem doxi seen soxla.
Waaw, gis nga affaire yi li ñu naan lu gën a fës dafa am. Yaa ngi dégg? Waaw, mais fépp fu mbooloo dina di dajale, fépp fu mbooloo di dajaloo, waaw, boo fa demee di nga fa gis ñu jub, gis fa ñu dëng. Yaa ngi dégg? Waaw, amaana waa mën nañoo nekk mbooloo, nekk 20 personnes. Yaa ngi dégg? Neuf yëpp, maanaam 19 yëpp di defar, kenn di yàq. Waaw, mais 19 yëpp bu ñuy defar kenn di yàq, yàq boobu la ñuy gis. Waaw, ndax yàq dafa gën a gaaw defar. Mais ñun si luñ nekk xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñun si làmb lañ nekk di si dox te si liñ bëgg a tedd. Waaw, xanaa yow nit su lu nga ne si nga bëgg a tedd, si nga bëgg a teral say waajur, waaw, doo si nekk di ko caaxaane. Waaw, mais tamit booy yi dund leneen wala leneen, loolu ñoom la. Yaa ngi dégg? Voilà, mais làmb du affaire de bande, du affaire de violence wala nii wala këf wala daw, ndax nawetaan am na, lépp am na, mais si làmb lañ ko mën a séntu ñoom. Yaa ngi dégg? Waaw, noonu la demee.
Mais tey est-ce que jotul tamit ngeen jël seen responsabilité en tant que mbër, en tant que ñi nga xam ne ñoom ñoo topp mbër, tey booy yi topp seen gannaaw ñoom ñuy def si moom lu ñu romb ci yoon bi daal di koy këf, est-ce que yéen tamit du ngeen def li nga xam ne moom mooy organisation? Tey ji mbër yi am ñenn ñoo xam ne ñoo koy jiitu, am ñeneen ñoo xam ne tamit ñoom ñooy topp ci gannaaw, topp ci booy yi nga xam ne nag xëy na ñoom ñooy def li ni mel.
Waa dëgg la, mais xam nga yow tey boo génnee di bëre ji, yaa ngi dégg, ku nekk lay topp. Waaw, kuy bëre ku nekk ñaan nga Yàlla booy xëy di bëre say mbooloo di gën a yokk. Yaa ngi dégg? Waaw, da ngay bëre tey waa Yëmbal di la supporter, nga dem ba waa Dakar di la supporter, waa jàmm gën ak feneen ak feneen. Yaa ngi dégg? Waaye soo nekkee si làmb nekk si di bëre ji, nit lu mu munti dund yow mënoo xaa teg si code, mënoo xaa teg si yoon. Waa àdduna ku nekk ak lu mu objectif am, ku nekk ak lu mu bëgg a jëf. Waaw, kooku loolu ay jëfam la. Yaa ngi dégg? Waaw, ku nekk ak lu mu bëgg a def. Am na ñoo xam ne defar rek moo leen sax moo leen tax a jóg si làmb, am na ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg, loolu seen wërsëg la. Waaw, mais ñuy yàq duñ leen jël di leen gàcc si kaw ñuy defar. Waaw, àdduna tollul foofu. Waaw, ku nekk lu nga jëf loolu nga war a fayeeku quoi. Booy jëfuñu lu ñaaw, barki Sëñ Fallou Mbaye, billaahi, Yàlla baax na, mooy loolu yaa ay daw rek.